Asalaamaaleykum mbokk yi, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen fàttali ba tey rek yéen a ngi nii siifare dina toppee si suñu biir seen bi di seen Omzo TV officiel technologie en wolof. Ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax, di wax rek yow mi dina seetaan baa ngay doog a tomb seen vidéo bi rek, gan nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir seen yeneen i vidéo. Dañuy ñëwaat tey aussi beneen nouvelle astuce rek, naka ngay mën a amee arrière plan bi nii, mooy arrière plan bi nekk sunu clavier téléphone nii, naka nga koy mën a amee arrière plan bu nice nii. Boo xoolee yaa ngi mi ngi lay wan fii benn image, benn montre nii si ginnaaw sunu arrière plan des clavier. Boo xoolee sunu clavier fi ni woote appel yi moo nekk noonu. Lii nag lan bëggoon a ñëw wala nag ngay def ba am ko, loolu tamit c'est facile. Comme ça arrière plan mi te arrière plan bu nice la ti deux options la si nag. Par exemple bu lay woo appel nii mën nay afficher sa photo. En plus boo ñëwee fii tamit di composé di woote wala dara, fii ngay ñëwee tamit si arrière plan bi mën na la fee wan tamit benn image bu xamante ne si ne rek ajouté nga ak fii. Loolu nag c'est facile pour nga mën ko fi ajouté, da ngay dem rek sa Play Store, waaye ñu cliquer ñu dem suñ Play Store.
Voilà, léegi dañuy ñëw dem suñ Play Store. Par exemple ñu cliquer Play Store, ñoo mën a télécharger application bi wala nag nga koy installé. Ñu ñëw ñi suñ barre de recherche, dañuy def My Phone, moo nekk ni application bi sax moo nekk ni My Phone Photo Delete. Ñu cliquer ci kaw application bi, bàyyi mu chargé wu ñëw, cliquer connexion, activer suñ données mobile, waaye ñu def. Voilà, application bi nag moo nekk nii. Boo xoolee application boo ko ubbee nii lay mel quoi. Biir application bi tamit c'est la même chose, nii lay mel quoi, nii lay ibbi ko. Voilà, léegi naka la ñuy def? Dañuy ñëw ñu def installer, dafay installer, ñu def patienté tuuti, application bi chargé wu ñëw, patienté un peu de téléchargé wu. Bàyyi suñ données mobile bi continuer téléchargé wu application bi, ñu patienté quelques minutes. Patienté quelques minutes rek, application bi disul noonu, téléchargement bi day daal di gaaw automatiquement rek, mën na kaa téléchargé. Ah, bu patienté rek. Agsi na. Léegi nag la ñuy def? Dañuy def ouvrir, ñu dem installer application bi wala dak ngay amee ay arrière plan sa biir clavier téléphone. Application bi ko nii lay bi ko tamit da ngay cliquer rek ci kaw écran bi, foo ci cliquer rek automatiquement day daal di dem. Cliquer, après cliquer waat, par exemple nga glisser nii, day daal di dem. Moom it nga appuyer fii nag, foo ci cliquer rek day daal di dem quoi. Nga cliquer waat ci kaw écran bi, boo ci cliquer ba lépp jeex, daf lay indil benn kii, nga def ok. Soo ok, nga ñëw activer fii ci kaw, nga def autoriser, autoriser, autoriser waat, plus nga cliquer waat fii, ñëwaat fii tamit espace bi nga activer ko, nga ñëw fii, nga ñëw ko fii ci téléphone bi nii, nga activer ko foofu, définir. Nga ñëwaat fii tamit état de téléphone tamit nga activer ko. Après nga def retour. Soo defee retour rek daf lay daal di indil lii, mais tamit ba tey da ngay cliquer ci kaw foofu na écran bi rek. Après bu la ne fii ñaari option yi moo fi amal sens. Léegi da ngay ñëw nga cliquer fii nii. Après boo si cliquer icône bi nii, si ngay defee photo bi, maanaam fi ngay man ñëw pour mën a activer photo bi mu nekk arrière plan. Léegi nga cliquer fii, boo si cliquer fii nga def contexte.
Ñëw fii, mu ngi lay indi fii choisir une image, nga cliquer foofu, cliquer waat, mu yóbbu la sa galerie. Fii nga ñëw fii cliquer ci kaw, automatiquement dina la daati indi fii nga xamante ne si na moo nekk sa galerie téléphone. Léegi nag ñun pour exemple rek, léegi dañuy ñëw jël par exemple nu jël benn machine bii nii, juste rek pour joxe exemple quoi. Yow nii mel, yow nag boo ñëw bi fii yaa xool ban photo nga fi bëgg a dugal, nga dugal ko fi. Léegi ñun pour jox wane exemple rek moo tax nu jël machine bi. Léegi ñu def appliquer, def d'accord, patienter, def retour. Voilà, automatiquement gis nga machine bi moo nekk nii ci ginnaaw arrière plan bi nii. Par exemple bii nii, heure bu la nit di woo rek, automatiquement bii nii mooy affiché quoi, nekk ci ginnaaw appel bi. Waaye yaa ngi gis ni automatiquement bii mooy ñëw ci ginnaaw appel bi. Léegi ñu def retour, ñu ñëw fii pour clavier bi, fi contact yi génn, yow fi ngay composé di woote, ñu cliquer foofu. Mais c'est la même chose ñooy am. Par exemple nga ñëw nga def contexte, nga ñëw fii choisir une image, nga ñëw fii par exemple nu ñëwaat fii tamit, ñu xoolaat rek comme que bii lañ jëloon, nu ñëwaat rek jëlaat machine bi. Buñ jëlaatee machine bi, ñu def appliquer, def d'accord, léegi ñu def retour. Voilà, tamit gis nga c'est la même chose, moom it machine bi day daal di ñëw affiché fii ci ginnaaw écran te ci ginnaaw arrière plan bi nii ci kaw clavier bi. Léegi dañuy def partie ñu génn, ñu dem xooli ko. Par exemple ñu dugg Call My Phone, cliquer fii, gis nga automatiquement gis nga machine bi ñu fi activé woon moo nekk nii. Waaye tamit boo doon composé nii tamit, gis nga ci kawam ngay composé. En plus boo glissé nii contact yi tamit, surnom yi tamit, fi nga doon woote, appel absent yi, appel manqué yëpp day daal di affiché fii. En plus boo glissé waatee nii off bu décente, boo glissé nii nga glissé waat nii, sa contact yi mooy ñëw. Gis nga sa contact yëpp ay ñëw, te si kaw kii bi lay ñëw ba tey rek. En plus si kaw clavier bi lay ñëw noonu quoi, vous voyez. Cliquer si waaye moo nekk noonu rek, gis nga donc lépp ci kaw clavier bi lay nekk noonu. Voilà, j'espère que ne gars yi astuce bi leer na. Di wax na rek yow mii di ni seetaan wala ngay doog a tombi suñu vidéo rek, neexee nga abonné te nga bës cloche de notification bi ndax ngay mën di recevoir suñu yeneen i vidéo. Di la dig dajale la prochaine vidéo, incha allah.